Na ko yor ci jàmm, na ko yor ci yemale justice bi, ñu teg dëkk bi ci yoon. Kenn empêché ko ci dara. Macky Sall kenn empêché ko ci dara, dañ koy opposé rek, te opposé mënu ko ñàkk. Kenn néew ko bu liggéey, mu ngi liggéey ay travaux, defar ay tëleem, defar budget, lépp mu ngi koy def. Mais ñun amuñu Macky Sall problème. Pourquoi mu taxaw ne moom kenn du ko opposé? Ku ko opposé rek daf laa war a tëj ci kaso wala mu rey la. Ku d'accord te moom dalaa war a tëj ci kaso wala mu rey la. Lu tax Macky Sall doole ji, lu tax mu koy utiliser? Te nu ngi ko jaarale ci justice bi, procureur ci la koy jaarale ak ay doyen de juge. Fadilou Keita lan la def? Ñu ko gën a wax lu gën a garaaw ñu ci biti di taxawaalu, ma nga lay jël Fadilou Keita dóor ci kaso bi. Pourquoi? Xanaa moom réew da ko moom. Am yéen justice bi ngeen di jàng seen liggéey, di def seen liggéey, da ngeen yaakaar ne Macky Sall ngeen ko doon jàngal. Lii muy def nii yëpp mu ngi leen di wëndeel, bëgg leen a dugal ci gaalu taal dëkk bi, muy mbiram troisième mandat. Yéen justice laa wax, la commencé conseil constitutionnel ba ca tribunal yëpp nañ taxaw, justice bi yëpp nañ taxaw face ak Macky Sall ci suñ constitution bi mu ko laal. Bis bu laalee constitution bi ngeen accordeel ko troisième mandat wala bu ko laajee, danañ xeex ak moom te bakkan yu bari danañ fi tuuru. Kon nag na ngeen jël seen responsabilité, teel koo xamal ne ko troisième mandat bu ci sa xel mi nekk. Dëkk bi bu fi laajee troisième mandat dana taal dëkk bi te du ci mucc. Yéen justice bi du ngeen ci mucc, kenn du ci mucc, ndax troisième mandat amul droit laaj ko. Moomuñu démocratie ak ay constitution bu ñu tegoon mu leer naññ, mu war a am ñaari mandat mu jeexal mu dem. Bu fi bëggee def leneen dana taal dëkk bi, te bu taalee dëkk bi yéen ñii nga ko jàppale, yéen justice bi nga xam ne ay nu mu tuddati, conseil constitutionnel ku fa nekk, bu fekkee ne may ngeen ko bët bu weex tuuti, dana leen laaj troisième mandat. Te bu laajee troisième mandat, bala ngeen yegsi ci di ko valider ñàkk valider, dëkk bi dana tàkk.
D'accord, ci loolu lañ doon jëm si sax, parce que boo xoolee moom fële ci Amérique waxoon na ni mu ne moom mooy décider quoi pour nekk troisième candidat bi, moom mooy décider, te bu heure bu jotee dana décider. Léegi yéen, à part bi yii nii jàll, yéen ci xalum troisième candidature bi, instant bi xeex bi fan ngeen ci toll moom?
Ñun fi ñu ci toll dañ koy déglu. Ñun contrat bi moom moo ko war a signé. Contrat bi dox suñu diggante ak moom, ñu sëgg làmb bëre. Moom moo koy signé, moom moo koy nan la koy signé? Mooy di signé contrat bi nag bëgg naa doon candidat wala bëgguma doon candidat. Ndax li tax ma wax la ko, mboolem ñi ko wër muy gouvernement bi, ministre ku mel ni Farba Ngom nga xam ne tekkiwul dara, ay ñoom ministre yeeg maanaam DG yeeg ñëpp ñi ngi wër di naan Macky Sall suñu mbër, dañuy def nii Macky, te ñoom buñ ko toogee ba mu toog ñu ne ko yaa suñu mbër, moom du ñemee wax waaw. Déedéet, moom ñun moom la ñuy déglu. Dégluwuñ ab ministre, dégluwuñ ab DG, dégluwuñ ab député, dégluwuñ kenn kii que ça soit, dégluwuñ ci troisième mandat. Kenn la ñuy déglu ci troisième mandat muy président Macky Sall, moom mi nga xam ne moom mooy responsable bi, mi nga xam ne responsable principal war a bëri combat bi, mooy leader bi, na taxaw ne bëgg naa am troisième mandat, maay seen candidat. Bu boobaa lay xam ba xam ñun nan la ñuy jëflanteeg moom. Léegi nag loolu ma ciy waxaat, ma alerté waat ci Sénégalais yi, muy ndaw ñi, mag ñi, képp koo xam ne nii dégg nga Macky Sall mu ne troisième mandat, lépp loo yoroon na nga ko teg ci suuf, ndax suñu démocratie bi, suñu constitution bi, ñun ñoo ko moom. Sénégalais yi ñoo moom Sénégal, constitution bi sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall moomu ko. Bu demee taxaw Amérique nag jàkkaarloog Joe Biden naan ko troisième mandat sama ci man la des, man maay décider. Kon dafa xamul Sénégal. Man na ko wax ci Amérique de, fii ci Sénégal de du fi toog ne tom ba troisième mandat dina ko am. Soreetul, 31 décembre mu ngi ñëw, na ko ci boole.
D'accord.
Fi mu toll nii gars yi yëngal nañ ko, war nañ ko ne ko sénégalais yow lañ àndal, demande sociale nangam ak nangam. Marème fi nag laay xamee jigéen ju baax ci Macky Sall ngay xamee jigéen ju ndax am na soxna su baax wala amul soxna su baax, ndax góor yëpp ñi nga rawante ci soxna su baax, góor ñëpp, muy man muy keneen, ñi nga rawante ci soxna su baax. Soxna su baax mooy koo xam ne bu sa borom kër naree dugg ci loo xam ne baaxul nga ne ko déet, bu sa naree borom kër naree dugg ci ab dancing ak àddina lu mu rëy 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 nga ne ko déet, ndax kenn gënu koo jege Marème Faye Sall. Deuxièmement, ab taawam di Amadou Faye, Amadou Sall. Amadou Sall tam xam na ne baayam lii muy bëgg du dëgg du yoon. Nañ jël seen responsabilité, ndax ñoom rek la am, Macky Sall rek lañ am ñoom itam. Bu laajee troisième mandat, lépp responsable dina delloo ci Macky Sall, ci président Macky Sall de, mais Marème Faye Sall dina ci am responsabilité ak ay doomam.
D'accord.
Du troisième mandat duñ ko caaxaane.
D'accord.
Waxoon naa ko fii ne ko troisième mandat nekkul ne lu ñuy négocier ak yow.
Duñ dem ci sëñ Mountakha naan ko sëñ Mountakha dimbale ñu ci troisième mandat, déedéet. Duñ dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour, duñ dem ci sëñ Mahi. Ñoom droit bi ñu am ci Macky Sall war a ne ko bàyyil mu bàyyi, xam na ko, yëg nañ ko, kilifa dina yëpp xam nañ ne Macky Sall warul laaj troisième mandat. Buñ ko waxee baax na, buñ ko waxut tam askan wi moom fa mu nekkoon fa lay nekk. Troisième mandat nañ ko xañe woon Ablaye Wade ci xeex ba 11 bakkan dee ci. Tey jii lu ko raw la ñuy xeex ak Macky Sall. Ci troisième mandat. Troisième mandat na ci génnam xelam. Maa ngi wax nag ñi nga xam ne ñooy tëgg, ñooy togg, ñooy prôné ay troisième mandat, di ne ci télé yi, di yëkkati seen lama ñaan Macky Sall suñu candidat, Macky Sall suñu candidat. Seen intérêt bopp bu mu ci tax ngeen taal réew mi. Seen intérêt bopp, yéen ministres yi ak députés yi, seen intérêt bu mu tax ngeen taal réew mi. Te Macky Sall gëm naa ne du leen topp, ndax yéen ñi topp Ablaye Wade, di wër Ablaye Wade nan ko troisième mandat, troisième mandat, yéen ñi ñu mel noonu lañ ko yées, ñu ko gën a bon ñoo war a Macky Sall di ko wax naan ay troisième mandat. Troisième mandat ay bakkan lay laaj. La ma ko waxoon ne ko Ousmane Sonko ay bakkan yu bari lay laaj. Troisième mandat moo gën a diis. Troisième mandat bakkan yu gën a bari lay laaj. Deret ju bari dina tuuru Sénégal. Bu laajee troisième mandat, deret ju bari dina tuuru, te mooy responsable. Après ñu nag ñu door a xam nan lañ jëfante ak moom. Dañ dootul nangu benn président di ko toog Sénégal def ay troisième mandat, jalgati suñu constitution, nit ñi dee, ñu bàyyi la nga dem toog. Déedéet, loolu day dakk. Képp ku fi jël responsabilité ba ay bakkan dee ci mbiram troisième mandat, bu ñu paree dañ koy jëflante ak yow, dañ koy jëflante ak yow ak ñëpp ñu ci bokk, dañ leen koy jëflante ak ñoom. Réew mi dañ koy bokk am jàmm, tegu ci dëgg. Buñ ko bokkul, ñu bëgg ñoo teg fitna, bëgg a yàq suñuy constitution, suñu nation bi ñu xam ne tabax nañ ko, am suñu jàmm. Buñ ko bëggee xañ, ñu xeex ak ñoom.
D'accord, loolu leer na, loolu leer na. Mi ngi noonu moom Ibrahima, sëñ Ibrahima Guèye nay leer. Kon moom rek la ñu àndal ci li nga xam ne moom mooy émission bi tamit di Face à l'actualité. Mu mel ni que dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu gu mujj, ba defee ñu tàggatoo.
May wax daal ci mbiram dossier Adji Sarr bi. Adji Sarr, doyen des juges, dossier bi lang-lange ji amu ci njëriñ, gudd guddal guddal jël mbayam amu ci njëriñ. Wool Adji Sarr, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Ab fenkat la, te bu ngeen yéexee dana taal dëkk bi. Woo ko mu ñëw, nga tëj ko ci kaso bi. Fa ñu tëj jigéen ñi, nga tëj ko fa, tëj ko fa ba dem mu caabi ji. Ndax bu tayee mu fenal kilifa, bu tayee mu fenal kilifa, taal dëkk bi, 14 bakkan dee ci, muy wër taxaw ci télé bi di fecc ak a wër. Loolu da nga ko war a arrêté yow doyen des juges. Respect bi mu la war a respect bokkut ak lii muy def nii. Gabriel kañ mu daw na ma nga dem Amérique. Maa ngi nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne li ma gën a ñor mooy suñu manifestation bii di ñëw le 30. Sénégalais yëpp nañu génn naqarlu, bu kenn taal, bu kenn toj, bu kenn def dara. Daje leen bu sangu ba set, daje place de l'Obélisque, réclamer suñu xaalis bi nga xam ne ni Macky Sall lekk na ko, def na ca lu ko neex, moo ay ministre am. Ñun Macky Sall la ñuy laaj suñu xaalis, laajuñ ko ab ministre, laajuñ ko ab directeur. Moom moo ñu laajoon xaalis bi. Bu ñu naan nañ ubbi enquête, ay nax la rek. Moom lañ joxoon suñu xaalis, mooy responsable, moom moo war a lijjanti suñu xaalis. Te su ko defee moom la war a def, su ko defut ñu jëfandikoo ko moom rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha ak kilifa diine yi ak ñëpp sénégalais yeeg ñi ci lam biir réew mi, ñi ci bitim réew yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla.